Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo julit, te moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk di ab taalibe, ñu koy wooye Alhaaji Malick Guèye, ñu ngi leen di nuyu. Dafa am émission bu ñu leen ci bëgg a defal, muy émission bu juddu, di émission bu yees, ñu tuddee ko émission Fàgguteef. Fàgguteef nag, luy fàgguteef? Waaye fàgguteef bii nag dañ koy démarrer ci fàgguteefu mag ña. Mooy lan? Mooy gàncax. Ku ne gàncax ne garab. Waaye mëneesuta tàmbalee waxtaan te tàmbalee wuñu ci a Seex Suhaybu radiyallahu, yàlla na ko Yàlla dolli leer te sunu Boroom may ñu ñu taas ci barkeem. Ñi ngi nuyu nag ki nga xam ne moo ko fi nekkal, a Seex Ahmadou Mbacke Souhaïbou, di sunu wasila, di sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa, waaye di nuyu ay rakkam, di nuyu ak njabootu boppam. Kon ñu tàmbalee ci waxi ku tedd kooku di Sëriñ Souhaïbou Mbacké, ci li nga xamante bi moom la tënk ci wàllu faju. Sëriñ Souhaïbou dafa wax ne bokk na ci lii sabab gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaan Yàlla saa su ne, boole ci itam di sàmm sa wér-gu-yaram. Ngir sàmm sa wér-gu-yaram ci ngëm Yàlla la bokk. Mu ne am na ci docteur yu njëkk ya ku ca dénk doomam ne ko: boo defee lii ma lay wax, doo wopp lu dul woppi dee. Loola nag moo di lii: da ko ne rikk waay, bul lekk mukk te la nga lekkan reesul, bul lekk mukk te la nga lekkan reesul. Ne ko bul dox ba sonn. Ne ko bul denc jigéen ju màggat. Ne ko bul bari jaxasoog jigéen. Te bu nee bari jaxasoog jigéen mooy lan? Mooy rapport sexuel. Ne ko te booy jaxasoog jigéen itam, bul xiif ba mu ëpp. Ne ko bul regg itam ba mu ëpp. Kon lim ci nam mooy na nga équilibré jëmm ji ba lenn loo ciy def bu mu ëpp. Ne ko bul naan ndox mu sedd guddi. Gannaaw jaxasoo itam bul naan ndox mu sedd. Kon looy naan ci gannaaw jaxasoo ba mooy ndox moo xamante ne bii maanaam seddut guyu, waaye dafa équilibré. Ne ko bul naan ndox mu sedd itam guddi, ndax ndox mu sedd guddi, boo demee ci ñi nga xamante ni ñooy saytu wér-gu-yaram, dañuy wax ne ki koy naan du ànd ak wér-gu-yaram. Kon na nga moytandiku di naan ndox mu sedd guddi. Sëriñ Souhaïbou nee na ayug bis gu nekkit na nga nandulu. Nit ki dafa war a def ayug bis gu nekkit dafa war a nandulu. Lan mooy nandulu? Nandulu mooy fexe ba dawal sa biir, waaye ci am anamu dawin bu jaadu. Loolee xañ na ca kanam ci biir émission yi dina tegtale nooy def ba sa biir daw. Sëriñ Souhaïbou nee na saa soo yëgee ne bëgg ngaa doxi aajo rikk, waaye na nga ko dem doxi. Aajo mooy lan? Nga bëgg a dem wanag tuur dugub, na nga dem bu ko téye. Waaye nga bëgg a tuur ndox, na nga dem te bu ko téye. Na ngeen moytandiku di lekk caatu meññet. Ca kanam dinañ ko gën a farañ fàccee mu gën a leer. Ne itam bu lekk seeli wow. Seeli wow mooy yàpp wu nu weer ci naaj ba mu wow koŋ, wala ñu def ko ba mu wow nga di ko jëfandikoo. Loolu kenn ku nekk xam ne la muy sos ca biir nekkul lu gën. Mu ne tam wépp ñam woo xamante ne bii mënee su koo sàqami ba mu mokk rek, waaye bu ko wan, ndax kenn ku ne xam na ne li ngay li bëñ yi yëy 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 ba mu mënta mokk nga bëgg koo wan, kenn ku ne xam na ne bu duggee ci biir, defe naa ne la muy indi musiba la. Moo tax mu ne li wépp ñam woo xam ne nii mënoo koo sàqami ba mu mokk, bu ko wan.
Moom nee na bul boole soow ak nen ak jën ci benn jataay. Benn jataay mooy lan? Benn waxtu nga bëgg ci lekk nen, lekk ci soow, lekk ci jën. Nee na loolu baaxul ci biir. Lu ci gën mooy leen lu ci nekk boo ko lekkee, bala ngaa lekkaat la ci des, na nga nekk ba loola rees, nga soog a lekkaat la ci des. Sëriñ Souhaïbou nee na bala ngaa lekk na nga xiif, bala ngaa lekk na nga nekk ba xiif, te bala ngaa suur na nga jóg. Est-ce que bala ngaa lekk na nga xiif, waaye booy lekk boo yëgee ne yaa ngi waaj a suur na nga jóg. Loolu nag ñi nga xam ne dañoo sant Jaw moom xam naa duñ ko mën. Waaw. Sëriñ Souhaïbou nee na boo añee ba noppi na nga nelaw. Loolu boo demee ci médecine yi dañ la koy digal na la nit ki bu lekkee ba noppi ci añ, la mu war a def mooy donte 40 minutes la, da caa war a dallu ba yaram bi dal, mu soog a jugaat nekk ci ay yitteem. Waaw. Nee na tam boo reeree ba noppi tam na nga doxantu. Gis nga ko, reer tëdd wóorut. Médecin yi da ngay gis ne dañuy dugg ci domaine boobu, reer tëdd rek baaxut. Sëriñ Souhaïbou nee nag doonte 40 jéego la na nga ko dox. Sëriñ Souhaïbou nee na booy nelaw ci ab reegaay, bu fekkee ne mënoo ñàkk a nelaw ci ab reegaay, na nga tëddee sa wetuk càmmooñ. Bu loolee mënta nekk nag, na nga jaaxaan. Loolee dina dimbale lekk ga gaaw a rees. Est-ce que waaw? Kon nee na bu fekkee ne mënoo ñàkk a tëdd ci ab reegaay, wetu càmmooñ gi mooy wetu góos gi, ñi nga xamante ni bii xamuñu tubaab yi, mooy wetu càmmooñ, mooy wetu góos. Nee na bu fekkee ne wetu góos gi mënoo ko nag, na nga jaaxaan ci nelaw ya. Nee na loola dina tax la nga lekk gaaw a rees. Est-ce que waaw? Nee na tam bala ngaa tëdd guddi na nga gaaral sa bopp ba xam bëgg ngaa dem ci wanag wala déet. Nee na bul jékki-jékki ay nelaw dab la rek nga dem tëdd ca lal ba te gaaraloo sa bopp. Lan mooy gaaral sa bopp? Mooy lan? Mooy dem ca wanag wa xool ba xam war ngaa tuur ndox wala loo war a def. Loolu mooy gaaral sa bopp ca wanag wa. Kon gis nga ko loolu ni mu amee solo. Waaw. Sëriñ Souhaïbou nee tam bul yàggal sab jotaay ci wanag. Yàggal sab jotaay ci wanag mooy lan? Mooy nekk ci wanag di ca fo, wala nga nekk ci wanag sangu sangu bu amul àpp, wala nga nekk sa wanag aajo ja jeex nga nekk fa. Loolee am na yeneen jàngoro ju muy def ci yow mi nga xam ne xamoo loolu. Kon na ngay moytandiku di yàggal sa bopp ci jotaay, ngir dina waral jàngoroy Kajoor. Kon loolee dina sos jàngoroy Kajoor, te bu nee jàngoroy Kajoor nag mooy xeeti hémorroïde rek ya ci aju. Sëriñ Souhaïbou nag nee na lépp lu ñu leen bàyyi ko nag, bàyyi ko dana tax a guddi fan, te bàyyi gëdu bi daa na nga ko bàyyi. Kii dañ koo ubbee rek ci njàngalem Sëriñ Souhaïbou Mbacké, yàlla na ko Yàlla dooli leer. Kon émission la boo xamante bi émission buy sosu la ci Touba Madiyana TV. Ki ngeen ciy àndal mooy kan? Mooy El Hadj Malick Guèye, moom Serigne Cheikh, moom Serigne Souhaïbou. Waaye nag ñu ànd ko ki nga xamante bi mooy Mouhamadou Ndiaye mi nga xamante bi moo nekk ci ginnaaw. Di ñaan nag suñu boroom nangu ñu yéene ji ñu ci am, waaye nag yéen ñëpp it ngeen jàpp ci. Yitte ji mooy lan? Mooy fexe ba nit ñi xam gàncax yi, waaye fexe ba nit ñi xam rabu àll yi. Muy fagguteef boo xamante ni bii lépp ngi ci biir. Kon ngeen fas yéene topp rek, den fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni bii yitteel na doomu aadama yi, den ci fas yéene ànd ak yéen di tàggoo foofu di wax wasalaamaaleykum.